Ñaari mbër yi seen état de forme nan nga ko gisee? Coow li bëri na.
Waaw, état de forme moom, wax dëgg Yàlla, man ci Modou laa xam, moom laa gis, ci moom laa mën a wax. Waaw, Modou koo xam ni làmb ji moom suba suba pare na pour bëre. Waaw, ndax boobu ba léegi muy ci ñun bi ñuy préparé, mi ngi àndoon ñun si préparation, mooy loolu. Bi gars yi góor yi préparé tamit, mi ngi ci préparation yi boobu ba léegi teguwul quoi. Modou moom koo xam ku nekk xam ni moom dafa bëgg sport de nature. Waaw, moom entraînement moom da ko bëgg, waaw.
Ama Baldé, nan nga gisee forme? Ñu si bëri ñoo ngi dutewu naan Modou Lo moo gën a jekk ak yooyu, Modou Lo moo gën a pare ak yooyu. Yooyu nan nga ko jàngatee yooyu wax?
Waaw, ku nekk sa gis-gis rek, ku nekk sa xalaat rek, ku nekk ni ngay waxee ni ku nekk bu ko bañal xalaatam, parce que fi moom àdduna moom loolu fi nekk, ku nekk da ngay wax li nga yëg ak li nga gis. Waaw, may bëgg toujours gars yi ni ku nekk nañ koy nangu xalaatam rek, parce que man bu ñu waxoon si Modou négatif tamit du ma leen ko bañal, parce que ku nekk xalaat ngay wax ak sa tolluwaay, àdduna moo mel noonu.
Mais gis nañ tey jii yow sa combat bi passé, sa diggante ki nga xam ne mooy Modou Dia, gis nañ na macha Allah état bu doy waar nga indi ba nga simbeekoo gaay na ki nga xamante ne mooy Dame Sène, forme bi mu indi macha Allah. Mais may ma lay laaj ndax mbër mu pare ak mbër mu jekk, lan mooy seen différence?
Xam mbëru pare moom du sóor dara. Mbëru pare du sóor dara, lépp lu mu bëgg bërëm, lu ko bërëm tegu da ngay dem jëli. Man boog noonu laay doxee ci làmb. Man làmb sama pare, lépp lu sama bët may, sama fit du ma ko ñàkkal. Te sama bis bi ma ñàkk ni li ma ko ñàkkal loolu la, parce que tamit dama pare woon. Moo lépp lu ma xam ne gis naa ko sama bët ni carrément lii, kon du ma ci yox yoxi, dama ciy dem ba jeex. Ba lu ma ci fekk ma xam ne lii moo ci mënoon fekk, fekk na ma ci. Mais man wax dëgg Yàlla du ma préparé làmb dajee coono ñëw di xaar góor sama morom góor di ma diriger. Non, non, damay dox sa kaw, waaw.
Ndax la nekkoon ci Modou Lo, mën bëre ba sañ-sañ ba, xam nga di bëre combat yu gaaw, ndax loolu mu ngi fi ba tey?
Tey la gën a doy waar, ndax Modou boo xoolee actuellement nii ci ak partenaire yi mu am nii, nga xam ne Modou instant yi moom macha Allah am na lépp. Waaw, boo amee fii Gora Sock, am fi Garga 2, am fi Franc, am fi Ada Boy Baol, ah am fi Talfa, kon ñàkkoo lenn. Am jum doo fii si wet gi, kon ñàkkoo lenn. Am Mbacke Faye, am Petit Lo, kooku ñàkkul dara ci làmb, waaw.
Yenn préparation yu Modou Lo def ak yenn mbërëm yi mooy booyam yooyu, est-ce que newul tamit da koy may plus ci combat am ak Ama Baldé?
Waaw, parce que loolu da koy yokk. Parce que Waaw, muy jëm di jàppale, loolu da koy yokk, dafa baax.
booy am combat yi.
En même temps moom tamit mu nekk ci préparation am, te Modou kenn du ko wax dama entraîné ji wala demal julli ji. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla mu ngi ci moom. Kon ni koy ñaan wér rek, suñu borom kàttanal ko bis ba may ko ndam.
Ñooy dégg Modou Lo mu ne combat bu doonoon tey dee daan Ama Baldé, moo gën a pare.
Man lu ma gëm la, ndax teg naa sama bët muy liggéey loolu.
Ama mee ma gis.
Waaw, mais man gëm naa ni bu ñu doon tey mu daan ko.
Surtout Fall ok doom Fallaye.
Champion la, jàmbaar la. Man li ma gis si Modou laa mën a wax. Waaw.
Dégg nañ Modou Lo ne Ama moo gën a neex a bëreel ci mbër yi parce que day maam yooyu wax.
Waaw, moom loolu la gis ci moom. Gis na ne moom Modou bu bëreeg moom Ama, parce que léegi nekkee léegi ku nekk xam ki nga xam ne booy bëreeg moom fi nga gën a firee. Waaw.
Ama Baldé nu muy attaqué loolu dérangé wu la?
Non, man dérangé wu ma ci Modou bi. Modou moom képp ku dal ci kawam yéemoo ma. Eumeu Sène dal na ci kaw Modou ñaata yoon. Kon tey Ama bu ñëwee dal ci kaw Modou tamit dañ naan alhamdulilah rabbil alamin rek. Kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku wétali tey buntu bi du leen boole. Maa la wax loolu.
Kon tey jii ñoom ñaar ci digg géew foofu.
Waaw, loolu leen la. Ama Baldé Modou Lo ci biir géew. Waaw, di ñaan rek ba le jour ji yal na ci Yàlla def jàmm, def fi xéwal ba ñu bëri la 5 incha Allah.
Est-ce que Modou Lo war na taxaw di xaar Ama?
Di xaar Ama, comme Ama neen day ñëw kay, jar mu yaakamti na taxaw xaar ko. Kuy ñëw.
Ñëw Ama, loolu lu garaaw la de.
Waaw, neen day ñëw, na taxaw xaar ko. Man su ma bëri mbër mu xam day mu xam ma xam day ñëw te mu leer na ma day ñëw, non du ma yaakamti.
Kon combat bi war a dëggal boppam.
Waaw.
Modou Lo.
Modou Lo loolu lay war a def kay, daa war a dëggal boppam.
Ma yaakaar dafa war a mën a ñëw teg stratégie yaa ma gën a.
Di lambi soo Lamb mag yooyu mu du mag, moo du mag de, moom booy ay morom lañ.
Mais xale yi léeg-léeg sax dañuy teg stratégie.
Waaw, moo du mag bay nekk fi stratégie. Stratégie xam ñu noo koy def pour yu nekk ci fin de carrière. Mais Modou koo xam-xam ni carrément xale yóbbu luñ ko dara, ay morom lañ, ñëpp ay génération lañ. Pour la muy nekk fi di lambi soog booy bi.
Ci côté bëre, ndax Ama dina ko mën a sonal?
Non, gisuma woon nag Ama Baldé sonal Modou ci bëri.
Lu waral loolu?
Parce que Modou dama ko xam, xam naa day bëri lépp, day bëri tànk, di bëri loxo, waaw, di bëri wet. Moo tax ma gis ni mbër mënu ko sonal ci bëri.
Gis nañ ko mu duggoon Pikine bëre ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène jël tànk ba ñaari yoon ba ñetti yoon. Est-ce que bu ko mayee Ama Baldé, ndax Ama Baldé du ko exploité?
Xam nga Eumeu champion la, def na équipe nationale, def na lépp ci làmb. Kon tey ku bëre ak moom am sañ-sañ jël sa tànk di ko jox. Kon tey mën naa ne du Ama Baldé ngay hésiter pour jox ko sa tànk. Te Ama bu jëloon sama tànk, tànk Modou, man du ma tidde. Waaw, man xel bu dal laa koy seeraane ndax xam naa Modou.
Gaa yi neen Ama Baldé mbër mi dajale la, te lu mu dajale moo ko moom.
Waaw, mooy Modou du mbër bu ñuy dajale.
Modou?
Du mbër bu ñuy dajale. Ñàkk fayda googu nekkul ci moom. Ba mu bàyyi la ak tànk mu koy dajale. Non, non, Modou ñàkk fayda googu nekkul ci moom. Waaw.
Ñoom ñaar côté xeex.
Waaw, li ñu wane Modou daa xeex, li ñu wane ci làmb yow sax boo seetloo li ñu wane ci làmb, Modou moo daa xeex.
Waaw, léeg-léeg yenn mbër dañuy appliquer xeexu mbedd.
Waaw, mais Modou wax dëgg Yàlla yoon lay xeex.
Laaw ak
À chaque fois da lay dóor, doo ko dóor. Waaw, saa mu du bu lay song da lay dóor, boo koy song da lay dóor. Kon kooku moom mooy loolu.
Combat mën nañ xaar mu gaaw?
Si, mën na gaaw. Mais gisuma mu yeex quoi.
Bu gaawee avantage ka?
Gis naa daal premier mi-temps bi lay jeex làmb bi. Waaw, sama gis-gis quoi. Mu gaaw mu yeex, Modou lay ñaan ndam.
Mais bu yéexee?
Bu yeexee Modou lay ñaan ndam, bu gaawee Modou lay ñaan ndam. Modou par na lépp. Waaw, lépp par na ko.
Mais waa gën a tiit ci moom?
Amul lu ma ci tiit wax dëgg Yàlla.
Comme toog léeg-léeg ngay gis ci moom ay qualité bëre, xeex ak yooyu.
Champion la, jàmbaar la. Mais day bëre ak jàmbaar. Waaw. Tiituma dara ci combat bi. Man xel mu dal laa ci amee ah. Waaw.
Mais yéen a ngi sóoraale plaqué.
Garaawul, Modou mbëru tànk la.
Ama bu dawee plaqué leneen la de.
Ah, garaawul. Modou mos a gis ñu plaqué ci làmb?
Non, gisuguma.
Waaw kay, kon baax na. Baal ba gis ko boo ñëwee ci commentaire si loolu.
Mais seen histoire ak waa Pikine lan la?
Waaw, jàmma, parce que tamit làmb la rek. Mënut a dom ba woo si làmb ndax tamit.
Mbër yu ndaw yi sax dañ koy def njëriñ.
Waaw, gars yi ngay def parce que tamit nit ku nekk fa nga dëkk foofu nga am. Ñun tey wax naa la ko sànq début émission bi, nee naa la man muus parcelle moo ma gënal gaynde feneen. Man parcelle laa dëkk, parcelle laa am, parcelle laay tiitaroo, drapeau parcelle laa yóbbu fu may dem. Kon tey lépp lu mënti am, parcelle mooy sama xol, te du ma daw laaxu. Man du ma daw laaxu, amoo benn xarit feneen, parcelle rek. Parcelle doy na ma, man waa parcelle doy nañ ma.
Mais boo déggee gars yi di wax est-ce que combat bi dina am, yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, comme ni nga gars yi déggee rek laa ci déggee, mais dañuy ñaan Yàlla moom. Tamit coow la bëri na, ñaan dina am doom, mais nañ ñaan Yàlla jàmm, ñaari mbër yëpp am wér ba jour bi am, journée bi am.
Am na solo. Ba tey duñ bàyyi, dañuy continuer. Mais Dame, say potentiel adversaire, gis nañ combat bi passé, ñëw nga bëre ko ci fulla, jëmbat li nga xamante ne mooy fulla bëre, mais Yàlla def nga ñàkk. Mais dafa mel ni tamit ba tey ji yaa daan, parce que tey ji ñu si bëri nangul nañ la sa mën a bëre, waaye ki la daan champion lan daanaa la, ñu ngi koy félicité di la encouragé yow. Mais potentiel adversaire yi, ndax promoteur yi ñoo ngi lay woo di la proposer daal?
Waaw, gars yi moom ñi si man di may woo ba léegi di contacter, ñuy waxtaan, ñu mel la ay promoteurs yu bëri, ku ñu mel la Fallou Ndiaye mi ngi ci man di wutal adversaire, mais problème ci adversaire la yàqoo. Waaw, du ma ne benn adversaire nag kaay ñu bëre wala non non. Man ca làmb foog naa ni doo dégg tàllal micro ci làmb koo xam ne xamul Dame Sène. Ndax tamit bu ma ñëwee chaque fois damay ñëw fecc mu neex, bëre mu neex, jëmbat fulla ak fayda. Comme nag kuy def loolu nag, wax dëgg Yàlla doo taxaw naan diw kaa ñu bëre wala non non. Man li ma war a def ci làmb dama koy def. Làmb bu dee fulla, di fayda, di entraîner, gëm sa bopp, yëpp mi ngi ci man. Kon tey du ma taxaw naan kenn diw kaa ñu bëre wala nii, non non. Man li ma war a am rek laay am, waaw.
Sa combat bi baax, lan nga ci rëcc?
Li ma ci rëccu, rëccu ma ci dara, parce que tamit lu waroon am la rek, waaw.
Nga ñëw simbeeku.
Borom namoon la rek.
Nga ñëw simbeeku, gars yi si bëri neneen tey Dame macha Allah.
Waaw, gis nga de, noonu la ko Yàlla bëggee.
Mais dafa mel
Entraîné naa, waajal naa ko bu baax. Ma ñëw, ki ma bëri tamit champion la. Waaw, ma koy nangul ni mbër la, war naa ma mën a daan. Waaw, parce que lamb la, ñaare ndamay dugg mais benn ay génn. Di ko félicité, di ko ñaanal ndam bi Yàlla nga jëkk, parce que tamit lamb la rek.
Guddi googu.
Métti na trop, parce que lamb xam nga rek jàmbaar moom xamul ñàkk. Jàmbaar boo wutee, boo amul, nga war a wane ne carrément yow li nga doon wut nii tey amaana gënul ci yow.
Lu maanaam loolu moo gënoon ci man. Mais tamit métti na trop. Guddi yooyu noonu, waxuma la guddi boobu, guddi yooyu métti na trop. Mais tamit sant Yàlla. Teewul tamit gars yi chaque fois di ma xamal ne carrément ñu sa ginnaaw duñ bàyyi. Te effectivement loolu laay gis seen kanam. Parcelle damay dox, nit gis ma, téye ma, saa yi nu mu demee noonu. Champion ko nice, góorgóorlu. Tamit lamb du benn fan. Loolu mi ngi sama ginnaaw. Instant maa ngi xooli sama kanam. Waaw.
Am na ñu naan Mame Balla top 5, ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye. Yooyu adversaire booy gis affiché ak yooyu.
Yooyu yëpp lamb la. Yooyu yëpp lamb la. Ay lamb yu neex la. Parce que gars yi moom, lamb moom, mën nga ni ñi nga bëgg a bëreel dem bëre ñële. Mën nga ni kii nga kële doo bëre kële, fekk moom ngay bëreel. Moo tax chaque fois man du ma résister mbër. Képp ku ma lamb booleel ñu war a bëre, ma waxtaan ak gars yi. Gars yi ni bismillah, damay këlam sa kaw ans.
Mais yaa ngi Mame Balla dara daax ko de.
Waaw, yëpp lamb, Mame Balla champion la.
Borom top 5.
Champion la. Waaw, champion la. Mais tamit man daal maa ngi am naa entourage, am naa staff, maa ngi leen déglu. Képp ku ñu ba maa kii lamb la, jàppal ne doo am jàmm.
Doo am jàmm.
Doo am jàmm moom. Man wax dëgg Yàlla doo bëre yow di lambi soo di non, lamb la. Dañuy def fi lamb. Modja dañoo jegantoo trop man ak moom. Fii ak fii Parcelles Yoff dafa jege yow. Mais gis nga bi ñuy bëree, jàmm mënul sama diggante ak moom. Mais bu jeexee jeex na. Tamit avant kul gayan la, ku yaru la, ku ma jox respect la. Tam xam na loolu sax. Mais tamit dañu doon làmb. Man làmb moom, wax dëgg Yàlla, du ma caaxaan. Te képp koy caaxaane du ma ànd yow. Man bés dama koy gën a bëgg ñu ànd ci. Mais doo ànd ak man di ñàkkal fay sama bis. Non, non. Nit ku nekk li mu am loolu da ko war a fonk. Commerçant boo ko fekkee ci li muy liggéey da koy fonk. Man boo ma fekkee ci milieu làmb, non, du ma caaxaan. Ba ñëwee ànd yëpp xam nañ ko ci man. Waaw, làmb moom ama si caaxaan. Waaw.
Mais promoteur yi, ndax dañ lay woo di la wax dañ laa bëgg tëggal làmb, wala dañ lay woo di la proposer ay mbër wala?
Damay proposer adversaire, teg ay adversaire, ma leen dem leen seet ñooñu. Am na adversaire yu seeti déggoo ñoo ñoom. Mais tamit xam nga amaana si mbër yooyu la. Mais man maa ngi fi nekk pour benn mbër, dafay nekk pour mbër yëpp. Képp ku ma làmb booleel sama staff waxtaan ak promoteur ba d'accord, par naa pour bëri yow. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di la bëgg waat, di la ziar wér, di nuyu waa Parcelle encore une fois, di nuyu mbokk internet di nuyu xës daal yi, sa caméraman bi, jinne caméraman ah. Waaw, jinne ñu mag ji. Di bëgg wér, di bee sëñ Fallou Wari, sama gars yi, Maam Góor, Pape Matar Ndiaye, Zarko, Ilimane, Ousa 2 Mapsa, gars yëpp di leen bëgg wér wér, waa marché Dior, bàyyiwuma kenn. Sa mbokk séeréer si, sa mbokk gànjul gànjul, waalo waalo yi, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp, di leen bëgg waat, waa Combi, waa Bikol, waa Jiñ ci laa seen, sant nañ ñëpp, di leen gërëm, di leen bëgg waat, di leen nuyu sama waa koñ, di nuyu sama waa ASC Manko, ASC Pastef, ASC Jubo 21, bokk yoon Santhiane, nuyu ñëpp 1 26, waa Asalam Grand Médine.
Mais quatre places nga takk xaw ma.
Waa gis nga, c'est normal parce que rek damaa dëkk ci koñ boo xam ne mën naa ni fii laa dëkk, mais fii laay toog. Noonu la demee nag, ñaar ñaar unité yoo xam ne mënuñ ma séedoo, kon dañuy bokk rek. Benn nen dañ koy mayonnaise ku ne cap. Di nuyuwaat Ambroise borom Asalam Grand Médine, sama waaye day jàpp samay combat bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Jàmbaar, di nuyu ko Suko, Kos Lato, père yi grand yaram Papa Sow, waa Jàmbaar, président Mame Père Ba, di sant bu baax, di gërëm Mansour, di ñu taxaw mbëri fa nekk yëpp, di leen jaajëfal. Nuyuwaat encore une fois sama waa koñ, Papa Gueye borom Sokone, day sonn ci man, sëñ Modou, waaw, Amel Boy, gars yi sonn ci man, Diakara Fat Bintou, président section féminine bi. Di nuyu ñëpp, sama mafia bu sew bi, di leen gërëm, waa Tim Siko, di leen bëgg waat wér wér. Gis nañ taxawaay bi ñu am ci man quoi, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Naka taa maa lay bëggee sama waa ji Mour Sabali, sama mbër yi Trump, gars yi bëgg naa leen, waa Café gi, waa Italie, ziar naa ñëpp, bëgg naa ñëpp.
Am na solo.